Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Kalidou Koulibaly, l'international sénégalais, moom nag it xibaar dañoo biral ne kat dafa dal di rejeté li nga xamante ne mooy offre bi nga xamante ni Napoli dal dinañu ko tegal ci taabal ji ngir mu prolonger li nga xamante ne mooy contrat bi yeneen 3 at ci kanam yu koy yóbbu ba 2026. Waaye nag moom kii di Koulibaly daf ko dal di rejeté bu ñu sukkandikoo ci kayit di xibaar yi, ndax kat ñi nga xamante ñoo di Napoli 3 ko ati contrat la ñu ko tegal yoo xamante ni saison bu nekk dina fa yokk lu toll ci, dégg nga, 3 millions ak genn wàll ci xaalisu euro, voilà, 3,5 millions d'euros moom lañ ko pare woon a fay par saison. Waaye daal ki nga xamante ni mooy Koulibaly, agent bi daf ko dal di rejeté ndax dañu jàpp ne kat loolu dafa nekk loo xam ne daal dafa néew lool, dañu ko xeeb maanaam. Looloo tax ba prolongé wu li nga xamante ne mooy contrat boobu ci yeneen 3 at yi nga xam ne moom la Napoli doon sàkku ci ki nga xamante ne mooy Koulibaly. Lii nag ubbi bunt yi ba ñii di Napoli jamono bi daal di laaj li nga xamante ne mooy somme bu toll ci 40 millions d'euros pour képp koo xam ne pare nga jënd kii di Koulibaly. Ñu fàttali leen ne benn at képp a des ci contrat bi. 40 millions d'euros yooyu moom ak lu mën a xew amaana dina wàññeeku, ndax kat li nga xamante ni mooy contrat bi si ñëwul ko muy prolongation bi. Te it bu fekkente ne dóor na benn at bi ko dese, déwén day dem li nga xamante ni mooy free transfer, te loolu xëy na ñii di Napoli duñ ko seetaan. Voilà, loolu tax na ba kayiti xibaar bi dal nañu ne ñaari club yi di Barcelone ak Juventus taxaw nañu temm ngir signé ki nga xamante ne muy Koulibaly ci jamono bi. Loolu nag mooy li nga xamante ne mooy somme bi Napoli di laaj, 40 millions d'euros, gannaaw bi mu dal di rejeté li nga xamante ne mooy 3 ati contrat yooyu nga xam ne tegaloon nañ ko ci taabal ji. Voilà, kon mu des ci diggante ñaari club yi di Barça ak ñii di waa Juventus, kan moo ciy gën a góorgóorlu ba jot kii di, dégg nga, Koulibaly. Ñu fàttali ne Juventus nag ki nga xamante ne mooy kii di Chiellini moom dafa dal di dem. Voilà, kon dinañu soxla koo xam ne moo ko war a remplacer foofule. Kon nag moo taxit ñoom xam naa dinañu defi pexe ngir war ko mën a signer. Ak lu mën a xew, Barcelone ñoom déggoon nañ leen depuis bu yàgg ba tey ci dossier boobu. Kon mu des ci li nga xamante ne mooy diggante ñaari club yooyu la, ndax Napoli ñoom déjà teg nañu li nga xamante ne mooy njëg gi mooy 40 millions d'euros bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Iliman Ndiaye moom nag gannaaw bi mu amee convocation bu njëkk, moom tam mu am kontante lool ci teew bi nga xamante ne daal dina koy teew ci équipe nationale bi. Moom nag daal dinay bind ci, dégg maam, paasam di daal di, dégg maam, feetal li nga xamante ni mooy mbégteem, di wax na daal mbir la moo xamante ni daal moom daf koy yàgg xaar addunaam yépp, moom dafa yàgg xaar li nga xamante ni mooy convocation bi. Voilà, nee na jamono bi jamono mbégte la, voilà, mbégte moo xamante ni am na fu mu dalee, amul fu mu yem. Moom daal mu ngi koy bégee moom ak ñi nga xamante ne ñooy fameem. Voilà, ñoom ñëpp dañoo bég ci li nga xamante ni mooy lii di convocation bi la. Nee na daal moom day muñ sax ba muñam mënul koo arrêté, maanaam day ree rek ndax kontaante gi nga xam ne am na ko. Moom kii di Iliman Ndiaye bi nga xam ne moom dafa yàgg rêvé jouer ci équipe nationale bi, tey jii, dégg nga maam, waxtu bi jot na ndax woo nañu ko pour la première fois mu war a représenter li nga xamante ni mooy équipe nationale bu Sénégal. Ki nga xamante ni nag mooy Sadio Mané bi nga xam ne moom Bayern na mën ci jamono bi dañu ko bëgg a signé ba ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Bayern na dinañ wax ak ki nga xamante ni mooy Sadio Mané gannaaw li nga xamante ni mooy final Ligue des Champions bi. Foofu nag la ñu daal di tëjee li nga xamante ne moo aju ci mbirum transfert boobu. Voilà, Bayern dinañu wax ak Sadio Mané, loolu la kayiti xibaar bi biral. Te nee nañ German club bi di Bayern pare nañoo teg 30 millions d'euros comme ni nga xam ne noonu la ko kayiti xibaar bi biralee woon. Waaye Liverpool ñoom ñu ngi laaj lu toll ci 50 millions d'euros. Voilà, ba Bayern kon ñoom dañoo am pour fay 50 millions d'euros yi nga xam ne moom Liverpool di laaj, te Bayern 30 millions lañ tegagum ci table ji ci kanamu Liverpool. Kayiti xibaar biral na ne nag bu waxtaan bi wéyee amaan na kon dinañu mujjee déggoo ci li nga xamante ne mooy 40 millions d'euros ci transfert ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Waaye loolu yëpp daal dinañ ko ndar képp gannaaw final bi, comme ni nga xamante ne noonu la ko kayiti xibaar bi dal di biralee. Real Madrid ñoom gannaaw bi nga xamante ne dugg nañ ci mbirum ki nga xamante ne mooy Serge Gnabry bi nga xam ne mu ngi foofu la ca Bayern Munich, kayiti xibaar biral na ne Bayern na gannaaw bi ñu ko toppee ba solo ngir mu prolongé, kayiti xibaar biral na ne Bayern na dal dinañuy laaj ñoom itam 40 millions d'euros. Voilà, 40 la ñuy laaj. Ki nga xamante ni sax mooy Daily Bild dal dina ci ñëw. Bild mooy benn kayiti xibaar bu mag bu nekk foofu la ci Allemagne, dal dina koy biral. Am na nag ñuy wax ne ñoom jàppoon nañu ne kii di Serge Gnabry dina Bayern dina laaj lu ëpp loolu, waaye nag 40 la ñuy laaj, 40 millions d'euros nag bu fekkente ne Bayern na laaj na ko, amaan na ko am 30 mën nga si jot, wala ak lu mën a xew moom 40 millions d'euros am na ñoo xam ne jàpp nañu ne cherul, te du Real Madrid képp moo ko bëgg nag. Ñu fàttali Arsenal moo ngi ci, kon xëy na ku gën a góorgóorlu ci ñoom ñaar dina mën a jot ci ki nga xamante ni mooy Serge Gnabry bi la nekk foofu la ca, dégg nga, Bayern Munich. Ki nga xamante ni nag, dégg nga, mooy Ivan Perisic, moom daal dinay dem fële nga xamante ne mooy ca Tottenham, gannaaw boo xamante ni kat ñu ngi ko doon annoncé club bu mel ni Chelsea Football Club, Juventus, ñooñu noonu ñëpp mujj nañ leen rëcc ndax ki nga xamante ne mooy Antonio Conte teg na ci loxo. Moom nag ak Conte xamante nañu bu baax ndax yàgg nañu liggéey foofu nga xamante ne mooy ci Inter de Milan. Kon dina fekk ci waat ki nga xamante ne mooy kii di Conte foofu la ca Tottenham. Kon Tottenham ñoo mujjee am ki nga xamante ne mooy Ivan Perisic, dina signé nag 2 ati contrat bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.
Ki nga xamante ne mooy Jules Koundé bi nga xamante ne moom défenseur FC Séville bi nga xam ne moom daaw ba ren kayiti xibaar yi ñu ngi biral ne am na club yi koy topp. Séville nag teg nañu li nga xamante ne mooy njëg gi, 80 lañ doon laaj, léegi ne nañu 5 65 millions d'euros la ñuy laaj. 65 millions d'euros mooy njëg gi nga xam ne daal mënuñu ko romb, foofu la ñu mën a, dégg nga maam, yem foofu. Loolu la ñuy jaay ki nga xamante ne mooy Jules Koundé. Ñu fàttali Chelsea Football Club bokk na ci club yi nga xam ne ñoo gën a farlu ci dal di koy signé. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, ñoom waa Chelsea ñu ngi dox ci mbir moomu ngir jéem a xool naka la ñuy compléter transfert boobule bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Gavi bi nga xam ne moom joueur FC Barcelone la, Gavi bi nga xam ne kayiti xibaar yi fan yi rek ñu ngi doon xam ne Barcelone ñoo ngi koy xaar ngir mu jox leen li nga xamante ne mooy accord am ci li nga xamante ne mooy prolongation boobu. Tey ji kayiti xibaar bi ne Liverpool pare naa fay 50 millions d'euros yi nga xam ne moo aju ci release clause am bi. Voilà, mooy clause libératoire Gavi, mu ngi toll ci 50 millions d'euros te Liverpool pare na ko teg ci tabal ji. Su ko defee ñu dal di mën a jot ci ki nga xamante ne mooy, dégg nga, jeune militaire bi la di Gavi bi nga xam ne moom Barcelone ñoo ngi ko bëgg a prolonger, waaye daal ba fii ñu waxee moom joxeegul li nga xamante ne mooy accord am. Liverpool bëgg na profiter ci occasion bi, comme ni leen ko waxee, dal di teg 50 millions d'euros yi nga xam ne moo aju ci, dégg nga maam, clause libératoire bi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Chelsea Football Club dinañu xeex ak Manchester City ngir signé ki nga xamante ne, dégg nga, mooy dafa latéralu Brighton bi nga xamante ne mooy Cucurella. Xam nga fan yële waxoon nañu leen fi ne Man City dañu ko bëgg signé. Chelsea nag dugg nañ ci mbir mi, voilà, moo tax du yomb benn yoon. Ñi nga xamante ñoo de Brighton, ñoom itam dal dinañu yokk ci xarmi kawar, 45 millions de livres la ñuy laaj ci li nga xamante ne mooy njëg ki nga xamante ne mooy joueur bi la, ba lu ko jë ba lu ko ëpp. Voilà, 45 ba lu ko ëpp la ñuy laaj. Chelsea Football Club ak Manchester City kon mooy ñaari équipe yi nga xam ne ñoo ngi xëccoo ngir signé ki nga xamante ni mooy, dégg nga, Cucurella boobule. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fes ci kayiti xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.